Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare itam bu baax, di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo Sëriñ Mbàkke mu joxal na ko mbooloo mi yëpp. Di wax ne tey nag bisub sant la. Li tax mooy safar. Dañoo wax ne dañoo daje ngir taxawal li ñuy wax safar. Doomu aadama nag lépp lu muy def war naa xam loolu mooy lan ak lu mu ci war a jële. Lu bokkul rek ñu takk ay rajo di jàng xasida, di naan café wala xewlu ba pare dem te jële woo fa dara. Kon lan mooy njariñ li? Mooy nga xam ne safar sant Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa dafa am bis bu ñu wax ne nañ leen ko santale suñ borom. Bis boobu daa am sabab. Bis boobu nag santale gi ñu ko ci war a santale suñ borom, bi mu ñu ci woowee ngir ñu def ko, amal nañ ko njukkal. Ndax ku la woo ne la kay santale ma sa borom, te nga xam li nekk ci jaam bu sant suñ borom lim ci am ci fay, ku la woo ci loolu amel nga ko cant. Kon bu ñu Sëñ Tuubaa woowee ci loolu, am nañ mbégte ci moom ba ne ko léegi kon bu weeru safar bi tàmbalee ba nuy àgg nag, bis yëpp dañu ko koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba, ñu sante ko ko. Bu ñu àggee ci 18 ba nag, ñu ànd ak moom santale ko suñ borom. Waaye mbokk yi, lan mooy safar? 18 safar. Xam nga Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne walaw la bil qur'ani wa sunna wala manafi'il muslimina ma bitti fi dunya laylatan wahida. Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon ak alquran ak sunna si yonente bi ak jariñ gi ma bëgg a jariñ jullit ñi, Sëñ Tuubaa nee na bu dul woon ak loolu du ma fanaan ci àdduna genn guddi képp. Kon bu jógee dugg xalwa ci jàkkay Daaru Xudoos jooju, dugg fa xalwa ba génn, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko. Lan mooy sababu rek màggal gi lañ war a xam ba tax ñu xam kon lan moo war a tax ñu def safar yi. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko, Sëñ Tuubaa gis ko, dafa gis ne mi ngi ànd ak ahlu badrin. Sëñ Tuubaa nag bi mu gisee yonente bi ànd ak ahlu badr, amatul benn yitte budul ànd ci ñooñu yonente bi àndal alayhi salaam. Bi ko yonente bi laajee lu mu bëgg, daf ne ko ñi nga àndal ci la bëgg bokk. Yonente bi ne ko lool nag li koy maye faat na, ndax tuur deret xare moo koy maye te loolu amatul. Mu ne ko man de loolu mooy sama bëgg. Ba mu dem ba naagu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne ko manes na koo am de, waaye lay tax nga am ko day diis, ndax bariwaana ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, waaye bu gisee ahlu badri ñi ma àndal dootu am genn bëgg lu dul bokk ci. Yonente bi nag te yow nag da ngay sama soppe, xam naa cofeel gi nga am ci man, ma bëgg xam naa ne 40 bis moo dox sa diggante nga doon borom jamono, mën naa la koo tënkal nga doon ko tey tey tey. Borom Tuubaa ne ko loolu de lu neex la, lu baax la, waaye sama bëgg daal mooy mbooloo mi nga àndal ma bokk ci. Ah, yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ne ko kon nag dinaa la wax li nga xam ne mooy tax nga bokk ci. Daal di koy wax ne ko dañ lay nattu natt yoo xam ne 200 na toog nangam, te natt bu ci nekk bu ko sa bakkan àttanut da ngay faatu, ndax lu doon natt yi wàlli waaye natt yi yonent lay doon. Dañ la boole sa nooni jamono yi gën a xereñ. Borom Tuubaa ne ko bakkan bii de sàkkuma ko bay xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye li ma wóor mooy bu ko sama bakkan attanee moom sama jom dékku na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko léegi kon ngir nattu yi mën a agsi, dëkk bii di Tuubaa danga koy génn, ndax aareesal na la ko ba lu lay lor du la fi fekk. Loolu tax nit ñi di dabu ji Tuubaa, ku am sa néew bu faatu rek Tuubaa nga koy xalaat, ndax li ko yonent bi wax ne dëkk bii di Tuubaa aaral nañ la ko ba dara lu lay lor du la fekk. Daan na ko it sa nijaay jii di dund Suñu borom rus na ko, bëggut lu ko naqari. Tànk bi ngi dund, suñu borom du la teg natt bi, ndax kon xolam dana ci metti. Kon faaw mu génn àdduna rek, natt bi door dal ci kaw. Cheikh Ahmadou Bamba daal di nangu loolu, waaye comme nijaay ma ngi dund, loolu des ci xolam, bëgg naa àgg ci natt bi te nijaay mi ngi dund, loolu jàpp ko nag. Nga xam ne jamono jooju saa boo ko gisee da ngay gis ne mu mel ne daa feebar di gën di jeex, jamono jooju muy gën di jeex, di gën di jeex, ba biñ demee ba Zulhijja, Zulhiqada, Zulhijja ba koor ga jeex, ci la nijaayam jooju génn àdduna. Bi nijaayam jooju faatoo ba noppi nag, mu daal di génn dëkk ba, comme waxoon nañ ne ko Touba lu koy lor da ko fekk, ci la génn dëkk ba dem sañ ci Mbàkke Baari ca Jolof. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax naan noor yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sàndarma saa nga naan ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar muy bëgg a mel nekk daaroo, ñu daal di koy jalax mu dem Dakar. Foofee fa la ko noon yi fekk, daal di koy jàpp. Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati lmuxtaari fi sahri safar. Génne nañ ko 18 bisub samedi ci weeru safar. Nga xam ne ku xamul day def, day foog ne dañ koo jàpp rek di ko yóbbu, waaye ndekete moom moo ñaan suñu borom tukki bi. Bokk na ci firnde yi rek, keroog bi mu demee ànd ak nasaraan yi ba tolloog Louga, Cheikh Ahmadou Bamba dafa jekki-jekki daal di ree, dafa xàqtaay. Ñu ne ko waaw yow moom, ndax yow wér nga ko xam ñii nga àndal ak fi nga jëm, nga ñëw ba toll fii ngay ree? Borom Tuubaa ne leen li may ree de bu ngeen ko xamoon da ngeen ree. Daan ne leen gis ngeen gileem gii ngeen di gis, biñ ko rombee gileem gi dafa def ne hee man de waaru naa, maanaam jur gu jiital gaynde, jur gu jiital gaynde. Daan ne loolu xanaa li seen nopp yi di bon bon war ngeen koo dégg. Daan ne loolu bu ngeen ko xamoon da ngeen reetaan. Kon moom ku ñaanoon tukki bi la ngir dem daje ji ak ay noonam, ngir bëgg a xet li jaam yi, nam ko waxee woon ne walaw laa bil qur'ani wa sunna wala manaafi al muslimina ma bitti fi dunya laylatan wahida. Bu du woon ak alquran ak sunna Yonent bi ak jariñ ji ma bëgg a jariñ jullit ñi, kon du ma fanaan ci àdduna génn guddi kenn. Noonu Cheikh Amadou Bamba daal di toggoo nattu yi, nga xam ne bis bi njëkk a jóg muy 18 ci weeru safar, at moomu, at mu njëkk mi, suñu borom day peese nattu yi mu ko war a teg ci at mi, daal di ko koy teg. Nga xam ne at mi yëpp natt yooyu lay dund, digganteem ak tubaab yi, moom lay dund, moom lay dund ba bis ba dellu si. Su 18 safar dellu si waatee, bu xëyee suba rek jullee fajar ba noppi, day taxawaat di xaaraat natt yooyu, ñu tegaat ko, peeselaat ko natt yi, at moomu duggaat. Cheikh Amadou Bamba dundaat natt yooyu ba 18 safar ñëw, bu jullee fajar toog xaaraat natt yooyu di ko def ba juróom-ñaari at yi mat. Nga xam ne waxtaan wi dañ koy tënk rek, mënuñoo dugg ci ay détails naan ko def nañ ko nangam, def nañ ko nangam, waaye rek tënk ndax xaw a xatu waxtu wi. Bi nga xamee ne natt yi jeex na ca Gabon, mu xëyaat benn 18 safar rek di xaar natt yi ñu ko war a tegaat ci at mi ci topp. Sun borom ci boppam xamal ko ne ko natt yi moom jeex na, natt yi nga xam ne moom lañ leen peesaloon bis ni ngi tey jeex na, léegi moom ak fay rek a ci des. Foofee sëñ Modou Lo Dagana fekk na ko. Boo gisee sëñ Moussa Ka di wax neen ku weddi laaj Ahmadou Lo moom Dagana, bam laata gis Cheikh Bamba booba sori na, xëy na kokki guy bisub talaata namm ca géej gi ba ñu naan xatmaat, ba weer wa dellu see déwén ak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba. Sëñ Modou Lo Dagana dafay wër sëñ Touba, di ko wër ba fekk ko ci àllub Mayumba ba. Foofee nga xam ne mooy àllub Baafoli ba. Moo tax sëñ Touba ku sonn la, sëñ Touba ku ñu war a wormal la. Moom bànneexu àdduna nii la ko rombee. Ku mës a xëy ngir àdduna la, ku mës a gont ngir àdduna la. Bi ko fa sëñ Modou Lo Dagana fekk mooy àllub Baafoli, woor na fa koor goo xam ne weer wépp amut lu mu xëdde, amut lu mu ndogoo. Bu xëdd jotee day wax ba ci genn garab, mu dagg ci wenn xob yëy ko ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muucu ndox mi yàq li ci des. Su ndogu jotee mu waaxaat ba ci garab gi, mu daggaat ci benn xob yëy ko, muucu ndox mi yàbbi la ca des.
Ba koor ga jeex, mu bëgg a génne muurum koor, amut lu mu génne muurum koor. Keroog benn paaka bu mu dencoon la génne di ko jaay ngir génne ci muurum koor. Kenn jëndul paaka. Su borom xamal ko ne ko da ngay bind xarafu laqad aflaha man tazakka, xuruuf yooyu boo ko bindee def ci xasida dina mën a remplacer muurum koor. Nga xam keroog noonu la mujj def. Jërëjëf. Bi nga xamee ne def na noonu Cheikh Amadou Bamba, sëñ Modou Lo Dagana bi mu agsee ba jàkkaarloog jëmmam def na groupe yegg suuf, ronxañ na di sotti ko ba faxtul ci ab sikkimam. Mu ne ko kooku Ahmadou Lo, mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko fii de yaakaaroon naa ne sama mbokk rek ma fiy fekk, waaye du ab jàmbur. Baax na, yaakaaroon naa ne sama mbokk rek moo ma fi fekk, waaye du ab jàmbur. Daan na ko sa melokaan wii nga mel sama jëm rek a tax. Mu ne ko Mbàkke ak a neexoon tànk yi dagg des ci àll bi. Mu téye ko fa ay fan, daal di koy yónniwaat Sénégal ne ko demal woon ma Cheikh Anta. Sëñ Tuubaa ko bëggoon maam Cheikh Anta la. Maam Cheikh Anta nit ñi dañoo foogoon ne Sëñ Tuubaa da koo xool mu neex ko rek mu jël ay mbiram may. Maam Cheikh Anta ko sonn la, kenn gënu koo liggéey, kenn njëkk koo Cheikh. Dafa nuroo woon Sëñ Tuubaa ba naar yi daan ko wax naan ko da ngaa nuroog Sëñ Tuubaa. Loolu nag daf ko naqari woon moom, nee na Sëñ Tuubaa kenn warut a nuróole sa bopp ak moom. Nga xam ne demoon na ba jël aw fer teg ko ci taal bi ba mu tàng, mooy day bëgg ñaas kanam gi ngir liñ koy nuróole Sëñ Tuubaa. Xam nga ne kooku bu ñuy wax gëm Sëñ Tuubaa kenn jiituwu ko. Noonu bi nga xamee ne ñëw na woo ko ne ko ne maam Sëñ Modou Lo Dagana ñëw ne ko gis naa sama ju baax ja. Maam Cheikh Anta ne bëri ànd ak moom di jël ay gaal di wàcc ba fekk ko Gabon, ne ko rek nañ dellu réew ma. Sëñ Tuubaa nag yónni leen ngir ñu tànnal ko gaal. Waxtaan wi tënk la rek. Bi ñuy dem Sëñ Tuubaa ànd ak ñoom ñëw ba ci tefes. Xam nga tubaab yi jàppoon sëriñ bi, daa mujj sëriñ bi ñoom ñoo doon liggéeyal sëriñ bi, parce que Sëñ Tuubaa dafa bari woon ay bagage, gaal yeeg bagage yëpp. Buy toxu fii di dem fee, tubaab yi ñëw di gàddu bagage di yóbbu, di gàddu bagage yi di yóbbu. Noonu ñu indi bagage yëpp ci port bi. Sëriñ bi di xool gaal yi ba yàgg mu joxoñ benn ne bële mu doon. Sëriñ Abdoulaye Thiaw laay mos naa dégg muy waxtaan loolu. Bële mu doon, ñu ne ko bee mooy di ko limal gaal yi ba may kaf la pees, bee mooy rasulier. Mu ne ak sa rasulier bee lay jël ndax rasulier laa doon liggéeyal. Ñu jël gaal yi teg ci kaw gaal gi, mu ñëw ba ci pind bi, ci buntu ci tefes gi, bu jëlee tànkam teg ci marche pied gaal gi daal di teggiwaat. Bu ko tegee teggiwaat, ndekete moom bu tegee tànkam ci gaal gi suufu Gabon day jooy, ndax danaan jaamu Yàlla gi mu doon am jeex na. Borom Tuubaa teggiwaat tànkam, bu teggee ndox mi jooy ne tànk bu teg tedd bi ñu ko tegoon teggi nañ ko, mu tegaat. Mucc gi muy def noonu ba yàgg sëñ Modou Lo Dagana moo daw rek jël ko teg ko ci gaal gi ne ko ndegam suufu Gabon moo lay jooyal asamaan suufu Tuuba. Sëñ Moussa Ka ne gaa yi ba dar ya dar ko muy bandaaru, leeram yi jolli na ba sar Ndakaaru. Bi nga xamee ne agsi nañu, sëñ Moussa Ka ne bis ba Bamba keroog dane bis ba borom Touba fanaanee Lambinaas, bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France. Keroog murid yëpp bég ree bay taqaajoo. Te Ibrahima Fall Baal muridina ku yeewu la. Fii Macky Sall nekk tey jii këram la woon, këram la woon. Bi nit ñi di ñëw moom fekk na mu defar kër ga ba mu àgg, jël bunta yi tëj tijji, jël ay caabim def ci poosam, ñëw ci teeru bi. Cheikh Amadou Bamba dañuy cëpp rek mu boot ko yóbbu këram, boot ko yóbbu këram ba sëñ Tuubaa di dem jël ko rafaatale ko rakkam Serigne Cheikh Thioro, daal di dem ngan nga Daaru Salaam la woon. Léegi nag sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ñuy def, ginnaaw bi nga xam ne wax nañ tuuti rek tënk ci sababu bis bi lan moo tax mu am. Bi nga xamee ne tukki bi jeex na, Cheikh Amadou Bamba day def 18 safar saa bu dellusee moom jëmmi boppam rek mu am lewut la mu am def koy bernde, daawu ci woo kenn, sante ko suñu borom. Nee na ndax day def saa bu bis boobu agsee suñu borom da koy fay fay gu toll ne gam ko fayoon, waaye da koy ful. Mu di ko def di ko def ba yàgg mu xëy woote ne dama bëgg képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nga ñëw santale ma sama borom ci bis bii.
Daal di wax ne bu ci kenn xeeb ginaar ba ne dama ko ci def, bu ci kenn naw gileem ba ne dama ko ci def. Xanaa kon xam nga ne bis bi moom bernde rek la ci tudd. Magal Tuubaa noos képp la, weesuwul. Bis bi feet la, lu mu gën a neex moo gën. Bis bi feet la, dafa war a neex. Moom mi ko digle, Sëñ Tuubaa ku ko tudd tudd alxuraan, waaye bi muy digle Magal Tuubaa déggoo ci benn yoon mu ne nañ ko ci jàngal alxuraan, nañ ko ci defal nangam. Dane bu ci kenn xeeb ginaar, bu ci kenn naw gileem. Daan ne lépp lu ci nit am ba defal ma ko ci, su ëllëgee bu ma saa borom di ma fay li ma jële woon ci tukki bi, yow loolee du la ump. Loolu kon jar na nit ki dem këram, bu amul lu dem mu wekki lal ba mu daan tëdd, jaay ko defal ko Sëñ Tuubaa, ba pare toog xool kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nit ñi dañ ko war a wóolu. Bi nga xamee ne am na loolu, am na kon léegi njariñ yi nekk ci biir gi noonu, waaye ana lan moo des? Coono bi ngeen di daj, ñaq wi ngeen di jël di ko ci def seen alal ak seen ñaq wi di génn ngeen di ko wet, lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne waqdi xawaaiji allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Nee suñ borom na nga faj aajo yi ki nga xam ne dafa dëkk ci di ma liggéeyal, te it lépp lu muy sàkku na nga ko ko defal. Waaye mbokk yi, lan moo nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa? Cheikh Ahmadou Bamba daa mos a wax maam Thierno Ibrahima ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa yéen a ngi julli? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko Ibrahima, julli de baax na lool, ndax boo kàbbaree kàbbaru armal, mooy kàbbar bu njëkk bi, dinañ la fay yool bu toll ne xobi garab yi ci àdduna bi yëpp, yool bu bari la. Te it foo toll julli gi dañ la koy fay ba ba julli gay jeex. Maam Thierno ne ko Mbàkke, fas nañ ko yéene. Ñu toog ab diir, sëñ bi ne bëreet bëgg a jóg, maam Thierno daw jël dàll yi teg ci kanamam. Cheikh Ahmadou Bamba dem bay sol dàll yi la taxaw ne Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suñu borom day faalu lima yurid, yàlla lu ko neex rek lay def. Da ko gis nga yool bi ma la waxoon ci julli gi, mu ne ko yool bi nga am ci dàll yi ma tegal sama kanam mat na ko fanweer yoon. Kon da ngay xam ne mbir mi mi ngi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa day dimbali koo xam ne xamul luy diine. Dafa am benn tubaab boo xam ne bi Sëñ Tuubaa nekkee Gabon, tubaab bi dafa bañ sëriñ bi bañ goo xam ne ëpp na. Xam nga sëñ Mbàkke Juuf daa ñëw njaareem ci biir kër gi fekk Sëñ Tuubaa di xaqataay ree ci kaw, muy dellu ginnaaw. Borom Tuubaa ne ko Mbàkke Juuf, yegg si da ngaa def ni gisuma laa? Mu ne ko ah kay Mbàkke. Mu ne ko bi ma nekkee Gabon, suñu borom damaa boole woon ak tubaab boo xam ne bañ gi ma bañ ëpp na. Waaye Mbàkke Juuf, tubaab boobu dafa am tubaab yu mu yilif yoo xam ne am na ci ñoom koo xam ne daf maa bëgg lool ba ma xam, waaye ñemewu ma woon cofeelam googu, ndax damaa wax ne rek maa rab na nga fexe ba kii ma yilif tubaab yi bu mu xam ne man bëgg naa wala maa ngi lay defal dara, ndax bu ko xamee dana ma dàq, dana ma jële fii wala mu dàq ma. Sëñ Tuubaa ne ma ne ko yàlla baax na. Waaye ne daa am bis tubaab boobu bi nga xam ne daf maa bëggoon tey yilif ko daan ko sant lu ko neexut mu di ko def ci man te sañu koo bañ. Benn bis mu yor aw këyit laxaw si ci loxoom di xàqtaay ree ju kawe ju mel ne sama ree ji. Borom Tuubaa ne ma ne ko ana ree ji lu ko waral? Mu ne ma tubaab bii nga xam ne moo ma yilif, yilifoon ma doon ma sant ci yow lu ma neexut ma di ko def te sañu ma koo bañ. Léegi daa am këyit gu fi ñëw léegi buy wane ne léegi maa ko yilif, te it damaa fas yéene di ko sant lu ma neex ci yow mu di ko def, su ko defoon ma dàq ko wala ma jële ko. Borom Tuubaa nee ma ne ko yàlla baax na. Waaye nee na Mbàkke Juuf, suñ borom moo narul woon ma noppalu, ndax su ma noppalu woon kon yéen ñi du ngeen noppalu. Nee mu jële ma fa boole ma ak tubaab boo xam ne moo ma gën a bañ sax tubaab bu njëkk ba. Waaye tubaab bi nga xam ne moo ma bëggoon, fu ma doon nekk daana ma bindal ay bataaxal di ma ko yónnee, mayit ma di ko tontu. Ba yàgg ma toog lu yàgg amu ci moom benn information, déggatuma ci moom dara. Sëñ Tuubaa nee na ma bëgg a xool ay mbiram, nee bi ma xoolee sëpp àdduna gépp gisuma ruu tubaab boobu, ma xam ne dundatul. Sëñ Tuubaa nee na ma sëpp barzaqul kayfi ne mooy yéefar yi fañ nekk ca barzaq, mais ba ma ko xoolee gisuma fa ruuga, ma xam ne nekku fa. Ne bi ma nee cëpp ca barzaqul mu'miniina, ñi gëm yàlla fañ nekk, ba ma fa nee cëpp tubaab bi daa daw laxasuma. Ma ne ko waaye lu la indi fii? Mu ne ma dara indiwuma fi loolu, bëgg gi ma la bëgg rek, bëgg gi ma la bëgg. Mu ne sëñ Mbàkke Jóob, sa tubaab boobu kat defulul yàlla lenn lenn lu dul cofeel gi ma am ci man.
Moo tax ma ne la kon Sëñ Tuubaa day dimbali koo xam ne xamut luy diine. Waa kon yow mi nga xam ne yaa jël sa alal bëgg Sëñ Tuubaa ba kenn werantewu, di jug di dukkat di ñukk ba saw ñaq di génn nga koy wet ngir Sëñ Tuubaa. Kon bu Sëñ Tuubaa ne tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Kon yéen ñi taxawal lii seenu murid saadix moom mënees na koo seere fu ne, mënees na koo seere fu ne, ndax ñett yëpp daje na. Bëgg Sëñ Tuubaa kenn werantewu ko, addiye ji ngeen ci def kenn werantewu ko, ñaq wi moom kon yëpp daje na. Ñooñu la Sëñ Tuubaa wax ne noonu la murid di dëggale. Waaye mbokk yi, Cheikh Amadou Bamba itam dafa taxaw suñ digganteeg bis boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel nag. Gis nga ku lay wax lu neex rek te waxu la lu naqari, waxu la dëgg. Ku lay wax lu naqari itam rek te waxu la lu neex am na, wàcc na dëgg ga. Lu neex dafa am, lu naqari am, waaye lu ca nekk am na koo xam ne moo ko tax a jóg. Gis nga li tax ñu war a góorgóorlu mooy Sëñ Tuubaa ñëw fi ngir fay lislaam. Dafa wax ne mudda xayaati bi furuudin wa sunan, dafa ñëw ngir dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñëw fi ngir fay ko. Dafa wax ne bu ñu àggee, Cheikh Abdoulaye Mbacke moo ko nekk nee na bu ñu demee bis pénc, Sëñ Tuubaa nee na dafa bëgg bu ñu àggee foofu, ndax nee na borom jamono yi su boobaa dañ leen di woo, dañuy rappel par kenn. Buñ nee diw, borom jamono yi jóg, ñuy xool ay mbiram, di xool ay mbiram, bu lépp setee wecc, nee dañ koy yëkkat ca kaw di ko tagg, di ko kañ, di ko tagg ba mu bég ba ñëpp bég. Léeg-léeg ñu yëkkati kenn koo xamante nii dañ koy yëkkati ca kaw. Sëñ Blaat nee na buñ ko gisee gis ci loo xam ne lu bokkut ak safaan, lu ab safaan, nee ñu di ko tànc, di ko tànc ba moom mu mujj wax suñu borom ne ko sama gàcce gii de nga suturaaloon ma tàbbal ma sawara sax moo ma ko gënal. Sëñ Tuubaa neen daa bëgg bu ñu àggee foofu, bu ñuy lim ba agsi ci aw turam, daa bëgg yéen mbooloo mii ko Yàlla booleel ngeen jóg di ramm jaam ñi, di ramm, di def na ñoo ña doon def, bañ nit ñi daan bañ ne moo waaw ana ki nga xam ne bañ tuddee aw turam ba tey ak njabootam ñooy def lii te moom jógagul. Daan ne képp koo xam ne bokk nga ñi koy féete foofu de féete nga ko fenn, ku ci bokkul nag nee na aw gàngalam rek nga, waaye féete woo ko fenn, moo la féete fenn. Bu ko defee kon li ma bëgg a wax mooy baas bi, baas beeg làmp yeeg oto yeeg rafetaay bi li sëñ Gànnaar doon wax léegi ak wet li konte beeg njaboot yeeg xaalis fi ñuy mujj nag mooy kenn ku nekk tëdd ci paxam mu sew, kenn dootu ko dégg. Te foofee lu fa nit yóbbu lu dul aw yiw, lu muy rëccu rek lay doon, lu muy rëccu rek lay doon. Bàmmeel dee metti na, bàmmeel metti na, bis penc metti na, donte sutura am na nag, waaye lu metti la, te lu ca Yàlla wax dëgg la, lu am lépp ci alxuraan. Kon Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ topp yaakaar ko ànd ak moom, nañ xool lim bëgg ñu nekk ca, lam bañ ñu bàyyi ko. Gis nga bi mu moom bi mu gan génnee àdduna moom borom Tuubaa, ña ko doon waajal biñ demee ba waxtu julli jot, sëñ Mbàkke Buso dane nañ leen dem julli ji te ñëwaat. Ñu bàyyi fa jëmmam ju tedd ja moom borom Tuubaa dem julli, julli moom ba sëlmal ba def lañuy def dellu si waat. Sëñ Mbàkke Buso dane leen mboolem luñ ko mos a defal lii ko ci dàqal, luñ ko mos a defal rek lii ko ci dàqal. Kon ma leen di wax ne lépp lu ngeen nekkati ba waxtu jaamu Yàlla jot, na ngeen ko teg dem jaamu ji Yàlla. Sëñ Tuubaa noonu lañu ko bëggee, noonu lañu ko sant. Sëñ Tuubaa mosuñoo digal lenn lu wuteeg la nu Yàlla digal. Sëñ Tuubaa mosuñoo tere lenn lu wuteeg la nu Yàlla tere. Dafa am nag bis moo sëñ Mor Seck Rijaal, Sëñ Tuubaa ne ko, Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, dane ko Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax xam nga, dane ko Sëñ Tuubaa dane sëñ Mor Seck moo ne Sëñ Tuubaa da ko ne Mor ayu bis gii di ñëw may naa la nga ñëw fi man may wax ak yow. Ayu bis Sëñ Tuubaa kenn musta am. Sëñ May Amar nee na Yàlla ko doon Yàlla doon yërmande, nee na Sëñ Tuubaa toog nee rek nga gis ko yow am fiitu waaxu ba fekk fa mu nekk, nee na déedéet. Sëñ Tuubaa bu la wóoluwul wala nga am yitte ju far sa ñëw fekk mu toog nga ñëw toog di déglu wala ngay waxtaan, amul woon jot googu. Ne Sëñ Tuubaa wax sëñ Mor Seck ne ko Mor, Ay bis jii di ñëw may naa la nga ñëw fi man may wax ak yow. Sëñ Mor Seck nee ne bi ma njëkkee ñëw dama koo ñëw ba jub ko daan ko yegg suuf. Mu ne ma Mor, nee ma gis ko muy julli ak bind di julli ba yàgg mu sël ma ne ma Mor, ndax xam nga nu ma tudd? Ma ne cell, mu ne ma Ahmadu laa tudd. Ma ne cell, muy bind ak a jàng ak a julli ba yàgg mu siggiwaat ne ma Mor, ndax xam nga fu ma dëkk? Ma ne cell rek, mu ne ma jannatu firdawsi laa dëkk. Ne ko te jannatu firdawsi googu ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu fa yóbbu kenn nam, te ginnaaw Badar la ko man, ginnaaw Badar. Nee ma ne cell rek, mu siggi ba yàgg mu ne ma Mor, Ahmadu mii di wax ak yow foofu la dëkk, moo képp ku ko yaakaar, moo képp ku ko yaakaar. Nee mu ne ko sëñ Mor Seck nee na sëñ Tuubaa lim ma wax la ci topp sa wala mi ñi meewu ko tudd, ma di ko nett di nopp di ko dégg. Moo tax benn naar di ko xool ba jàgg mu ne ko Mbàkke, yow ku la wax li nga doon dina bokkaale, ku la wax li nga doon rek dina bokkaale. Kenn mënut a wax ba sëñ Tuubaa du ami taalibe, kenn mënut a wax ba murid yi duñ amul sëriñ. Faw sëñ Tuubaa di woote ñu koy wuy. Lii jàngkat bi doon wax sànq naan sëñ Tuubaa murid yi dañoo war a bàyyi li ñuy wax complexe. Nit boo ko yaakaaree yaakaaroo ku dul moom tey ak ëllëg, topp ci moom, warutoo wax ku dul moom, warutoo def ku dul moom. Dañ ko war a wane ba ñëpp xam ne moom moo fi nekk. Sëñ Tuubaa rek a fi nekk nag. Sëñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Ñi ci def ñëpp baax nañ nag. Waaw góor sëñ Xaadim jërëjëf, ñëpp a baax. Waaye waykat ba nee na seyaane ngi, teene ngi, ab déeg a ngi, dex a ngi, te géej a ngi ëpp leenum ndox xarit xalamal. Maanaam seyaan am na ndox, ab déeg am na ndox, ab dex am na ndox, waaye géej nag da leen ëpp ndox nag. Moo tax mu wax loolu, te géej a ngi ëpp leenum ndox xarit xalamal. Kon murid yi nañ leen dollee góorgóorlu jàpp sëñ Tuubaa te wormaal ko, wormaal ko te xam ne sëñ Tuubaa dafa sonn, dafa sonn. Koo xam ne dafa bàyyi woon bokkam yépp, bàyyi ak njabootam. Mos naa woo sëñ Modou Moustapha, sëñ Fall, sëñ Mbacke Bousso, sëñ Massamba, bokkam yépp ñu toog ak sëñ Ibrahima Fall. Mu ne leen waaw yéen xanaa bëgg ngeen ma lool de? Ñu ne ko waaw Mbacke. Mu ne bëgg nañ la lool. Mu ne man de bëgguma leen, ndax sama xol bi mënatuma cee bëgg kenn ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kenn daal di wax ne baatub Xaadim Rasul, sëñ Tuubaa nee na bi mu koy wut, nee na bi mu jógee jëm ci suñu borom ñaari tànk yi rek la fi dox. Nee na ñaari tànk la dox ci yoon yi, mooy tànkub ci Abdul Qadir Jilaani ak tànkub ci Ahmad Tidiane Chérif. Nee na bi ma ko toppee ba dab leen, nee na dañ ma ne tee ngaa yem fii tañ jox la ci li nga yor. Ma ne leen déedéet, ka leen jox laa bëgg mu jox ma. Nee na ma dem ba yàgg ma am yem ci ay malaaka yu taxaw yoo xam ne suñu borom da leen wax ne bu leen kenn, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digle ne bu leen kenn romb egsi ci man ak ku mën a doon. Waaye nee na yonent bi leen digal loolu daf leen a jox kattan, jox leen doole joo xam ne na leen bu leen kenn romb. Waaye nee na yonent bi leen sant loolu may itam jox na ma kattan, jox na ma doole, nee na ma bu la kenn téye, bu la kenn teree ñëw ci man. Nee na bi ma agsee ci ñoom ñu ne ma doo jàll, ndax loolu mooy leen digal. Sëñ Tuubaa nee na man mënoon na maa jëfandikoo sama doole comme niñ leen joxe dooleem, waaye ma dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin ba yàgg ñu ne ma ñun de mënuñu laa të, mënuñu laa të, waaye kuréel ba ci sun kanam xaw ma nooy def ak ñoom. Bu ko defee mbokk yi, dafa mel ne xam naa waxtu waa yi bëgg a jot, dafa mel ne dañoo war a tënk. Bu ko defee mi ngi bëgg guddi te fi nu jëm it xaw a sori te yeneen yitte nekk fi. Xanaa Wax leen tuuti rek.
Paate Paate, jigéen ñi dee leen wax bu ñuy waxtaan wala yooyu ñuy noppi.
May leen ñu jigéen ñi, déglu leen, déglu leen ngir jëmmi Sëñ Tuuba. Lii ñuy wax njariñ la. Déggum nopp bu àdduna xol bu taataan amalul borom njariñ. Déglu leen Sëñ Bassirou Amar mii li muy wax.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa dañuy tënk wàcce foofu kàddu yi, ndax Cheikh Amadou Bamba waxtaan ca moom xajul ci jotaay bu gàtt bi. Te mu mel ne Moussa Kalamula agsi na léegi, te ginnaaw ñoom dañuy yëkkati turu Yàlla wi Moussa. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jaddidu imaanakum, yeesal leen seen gëm. Ñu ne ko yaa Rasulullah, kayfa nu jaddidu imaanana, naka la ñuy yeesale sunu gëm? Mu ne aksaru min qawli la ilaha illallah, dee leen bari lu ngeen di tudd la ilaha illallah. Loolu kon dañ ciy dégg ne baatu la ilaha illallah ndekete day yeesal ngëm, day yeesal ngëm. Kon ñu fonk ko te di ko jëfandikoo. Yàlla mi nga xam ne moo moom xéewal yépp te jaam ñi dong la koy jox, ba tax mu naan allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyun aziz. Ngëneelam yooyu Yàlla na ko tasaare ci mboolem ku fi nekk. Màggal gii nu jublu, Yàlla xaalis bi bari lool, ba pare yomb lool, màggal gi nooy lool, jàppandi lool, ba murit bu nekk lam ci bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, su borom dëpp ko kattan gu mu ko defee tam bañ a ànd ak benn gàllankoor. Barke Sëñ Mourou Moustapha Mbacké, barke Sëñ Mbacké Soxna Lo, barke Alaaji Sëriñ May Amar. Jërë ngeen jëf, bal leen baax.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.